Waaw, gis ngeen jóge nañ Baxdaad, ñëw nañ nag Yëmbal fi nga xamante ne nii ñi ko organisé mooy Abdourahmane ak ki nga xam ne mooy Xaaxaam. Waaw, Xaaxaam mbër la woon nag moom, xaw ma daa bàyyi bëre bi, xaw ma bàyyi waaye dinañ ci am lu ñu leer. Waaw, moom moo ko organisé fii muy Bas. Dina ñëw nag jëlal leen li nga xamante ne mooy reer yi, ñu ngi préparation reer yi. Gis ngeen jàng yooyu, suñu mbokk Baye Fall yaa ngi zikkar, macha allah, mu neex lool. Waa café gaa ngi noonu gérer café gi. Kon nag day di yëgoo, dañuy daal di dem jëli gaa yi, ñu xool nan lañ dundee bésu tay bi 20 fan yi sëñ Bamba gisante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Nan la?
Fatou Badiane.
Waaw, Fatou Badiane, tey naka nga dundee bés bi nga xamante ne ni sa waa koñ muy say rakk dañ la kaa sargalee, nga ñëw def si lu rëy?
Non, kontaan rek vraiment, parce que aw ma seen fay. Xale yi vraiment dañoo nekk ay xale yu am ambition, nekk xale yu baax, xale yu baax ci koñ bi aussi, ñu mun affaire sociale trop di ko def. À chaque fois si loolu lañ leen xamee, si loolu la ñuy yëngu, si loolu la ñuy def, di jàppale nit ñi bu baax a baax. Vraiment aw ma seen fay, ndax initiative bi moom kontaan naa si vraiment. Merci beaucoup.
Ñu lay delloo nuyoo.
Tey yéen a organisé li nga xamante ne ni mooy ndogu yi 20 fan yi, defee ko fi. Yow ngay champion bu mag, macha allah, fii si Yëmbal, ñu xam la, ku la xamul it dégg na la, macha allah, nga ñëw àndandoo gaay.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat Yonent bi, santaat suñuy ñaari waajur, di santaat xam nga waa Yëmbal gi yëpp, xam nga di sant ñi nga xamante ni xam nga seen teewaay, parce que di leen sant yéen tamit, seen teewaay rafet na, parce que ñun nga woote ñu wuy si la yombul. Xam nga xaaxaam, xam nga ñun ay taalibe Seex la ñun, mais ñun dañoo bëgg xaaxaam. Xaaxaam lu mu ñu woo dañ koy wuy si parce que Yonent bi moo tax lii daal dañuy ñaan rek Yàlla na gën a yokku, dañ koy ñaan suñu borom Yàlla affaire gën a yokku. Waaw, di sant ñëpp nag seen taxawaay, parce que gis nañ taxawaay bi, waa Yëmbal gi yëpp wuy si nañ ko, ñëpp génn nañ jàppale ko si 20 fan, di ko ñaan rek bis bi Yàlla na ko yàgg feete ay, Yàlla na ko yàgg def ay déwéni déwén si barke Yonent bi. Di wax di ñu ngi santaat ñëpp rek, ñu ngi santaat ñëpp rek.
Yow yaa ngi ci làmb ji ba tey, gëj nañ laa gis.
Waaw, ñu ngi si làmb ji ba léegi, ñu ngi waaj, am na lu ñuy waaj après koor gi incha allahu rabbi, man ak Papa Boy Djiné bu soobee Yàlla incha allah. Xam naa ñoo war a daje, waaw.
Papa Boy Djiné yéen a war a daje.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaa jiite jigéen ñi fii ci li nga xam ne mooy organisation bi, noo leen ko organiser?
Dëgg la, xanaa neex rek, santaat Yàlla bu baax a baax ci teewaay bi ak liggéey bi rafet gum rafet. Ñi teew ñëpp jàpp nañu, macha allah, kontaan nañ trop. Ndax
Ba ngeen ko commencé def ba tey, waa koñ bi yëpp ñooy génn ànd ak yéen ci bés bi, wala yéen kese yéen a koy?
Bañ ko commencé ba léegi ñun rek dañu, ñun waa koñ bi ñëppay génn. Yaakaar naa première fois bi ñu commencé sax waa koñ bi dañoo ñëw. Biñ koy njëkk a commencé yaakaar naa benn mën a lañ teg, benn mën a lañ teg, xaw ma sax demi mën a, ñuy dem di dem ba tagay mën a, te Yàlla dogal ñu teg 10 mën a ak benn, benn baa ngi nee. Di santaat Yàlla kon baax, waa koñ bi ñëpp jàpp nañ ci liggéey, macha allah, ñëpp jàpp nañ ci ak liggéey bu rafet. Bu ñu nee 20 fan yi suba la, bu ñu nee 20 fan yi jour tel la, kenn du nelawati. Chaque jour ñu ngi ci 20 fan yi, 20 fan yi, xale yi di boole seen dërëm, seen ñaar dërëm pour lu jagal bis bi. Bëgg mbokku taalib yëpp barkeelu, mbokku taalib bi sa loxo saay rafet. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, amuñu seen fay wax dëgg Yàlla. Yow tamit amuñu sa fay, macha allah. Abdou moom sama càmmiñ lu baax la, maa ngi koy ñaanal Yàlla rek lu mu mën ci bis bi rek bu déwénee yal na ma lu ko ëpp, yal na ko sunu borom fay, bettu ko ay xéwal yu baree baree bare. Maa ngi ko koy ñaanal bu baax, kontaan naa ci ñëpp. Bis moom ñëpp ñu jàpp, fu ne nag la nit di jóge di ñëw ci bis bi, foo yaakaar ni mu ngi fay jóge. Kon nag yal na Yàlla fay ñun ñëpp. Kontaan naa trop, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Sama gaa yëpp di leen jégalu ci dérangement bi, di leen ci sant bu baax. Ndax lépp rek Yàlla nekk ndam ak tawféex, lépp lu ñu ci saako Yàlla suñu borom defal.
Tey yow ak say morom seen waa koñ yéen a taxawal café gi organiser ko, ñaata at moo nekk ni ngeen di ko def?
Waaw, bii mooy te huitième édition, mooy huitième édition ñu koy def, huitième édition la ñu koy def. Waaye mbir mi moom ni la demee, 20 fan moom ay tànkam la yor rek di dem. Yaakaar naa ne saa su ne daal ni muy demee, waaye nañ ci sant Yàlla bu baax, ñaan lépp luñ ci jëf rek Yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall nangu, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful yoo ko gis fanu Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi, Sénégal am jàmm.
Ay café ngeen di def weeru koor bi bu teroo rek, yéen da ngeen di defar ay café di ko séddale, waaye bu yegsee ba ci 20 fan yi rek da ngeen di togg ay berne jox ko jaamu Yàlla.
Waaw, saa su ne buñ nee koor jub si na rek ñun Baye Fall amatuñ jàmm. Yàlla xam na ko, saa su ne diwaanu Cheikh Ibrahima Fall bi ngeen nu fekk buñ nee tey la weeri feeñ rek jàmm jeex na, dañuy dajale saako sukar yeeg saako café yi chaque jour nekk ci. Waaye 20 fan nag dafa doon bis boo xam ne si maanaam bu jugee rek lépp la ñuy def. Yaakaar naa tey bu nu amoon lu ëpp nag dañ koy rey, waaye segam loolu lañ toll di bernde, ñu sant Yàlla baax. Tolloon na jamono yoo xam ne si fëriñ sax daaw ñu ko mën a jënd. Buñ demee ba Yàlla jagleel ñu ñuy rend ay nag di berndeel jaam ñi ngir jëmm Yàlla, di leen ko jox ci xol bu sedd, ñu santal Yàlla baax.
Ngeen ko njëkkee def ñaar lan ngeen rayoon?
Waaw, ba moom rey ñu dara, biñ ko 15 kilos mburu lañ jëndoon, waaye daa bari woon ci ñun ngir yéene bi jënd liibaru café. Mag gaa yi nii rek ñoo fi nekkoon defar ko ba mu baax, waaye donte lu mu néew néew tamit ñu jébbal ko Yàlla rek, suñ borom ful ko. Ba jour ba njëkkee def 15 kilos fëriñ, nit ñëpp dañ ne mënoo ko ndaxte loolu daa naqaree diwlin. Waaye ren maanaam bi ñu jëndee nag ci lañ xam ne ñun mënuñu kon Yàlla moom boo yéenee rek moom mën naa def. Waaye tamit jaam ñi rek lañ àndal ñu koy defandoo, daanaka ñi ñoo ma ci gën a sonn, ñoo ma ci gën a def lépp. Waaye daal di wane daal Yàlla daal moo fi nekk, ñu te sant nañ ko bu baax nag. Te 20 fan yi def na ñun firnde boo xam ne amatuñ sikk sàkk si diggante ak suñu borom. Def gi ñu koy def nii di berndeel jaam ñi ngir jëm Yàlla, loolu maam Seera Fall moo ko def ci ñun. Xaal boobu maam Seera Fall moo ko def ci ñun. Ba bu ñuy berndeel jaam ñi dañuy bëgg, dañuy kontaan ngir Yàlla daa bëgg jaamam ñi, daa bëgg ku leen di teral, daa bëgg ku leen di sagal, daa bëgg ku leen suturaal. Te joxe ñam maanaam nag liñ ci dégg moo tax amatuñ ci sago. Waaw, saa ne ñu lay demee chaque jour lay yëngatu, mais 20 fan yi moom maanaam sëriñ bi rek moo bëgg mu demee nii, mu demee nii.
Tey ngeen jël yoon bi jëm ca Yàlla, di jaamu Yàlla, di taalibe Seex Ibra. Ñu gis yeneen ndaw yi nga xamante ne ni jël nañ beneen yoon, ndaw ñooñu lan nga leen di wax?
Waaye ñooñu di leen wax ne suñ Yàlla na leen gindi, man Yàlla laay ñaan mu gindi leen. Waaye ndax Yàlla kum bu neexoon Yàlla ñoom kenn du fanaan ci loolu. Waaye bu ñu waxtaanee suñu biir dañ gën a gëstu xam ne àdduna amul solo. Tey jii ku nekk da ngay defar sa image benn 40 ans, benn 20 ans mën na ko bañ a mat sax nga dem. Nga la kon doo fi yàgg, na nga fi jëf loo xam ne si maanaam bu la ko fayee doo rus. Waaw, daara bi ni mu demee nii dañ ciy sant sëñ Muntaxa bu baax, ndaxte moom moo ñu dimbali, ndax moom mooy Serigne Touba ci ñun. Te buñ fekkee jamonoom ñun namatuñ beneen jamono. Sëñ Touba fekkoon jamono, suñ fekkoon jamono Serigne Touba nii rek lañ ko mën a bëggee. Waaye bis daa jot te loolu maanaam dinañ ci gën a yaatal. Bis daa jot ñu ànd mu tegtal ñu comme ndaw ñi, mu ñëw Masaalikul Jinaan ne damay defar Ndakaaru. Defar googu ñun dañ cey gis seen bopp. Biñ ñibbisee dañoo toog réunion dëggal jàppal Serigne Fall. Suñuy wax moom lañ bëgg a maam Serigne Fall mooy lépp. Képp ku jaruñu sëñ war ngaa dugg ci néeg di ci di sant ngir maam Serigne Fall, ndax saa boo ko amee sëñ Touba maam Serigne Fall moo tax. Te sëñ Touba moo yor yoon bu lay yeggale ci Yàlla. Anna muridullahi kaanu yegg fu ñu jëm, waaye xamul ku koy Touba du taxaw naan da leen wuyoo sama sant, da leen ma bàkk, da leen ma sukkal, da leen ma raamal, da leen ma jaamu, de mënu ko. Waaye gor ne moom moo ñëw sukkal ko, raamal ko, wane nan la ak naka la ba mu demee nii. Maam Serigne Fall waaw, gën a yàgg rek, gën a wér.
Tey liñ leen jëlale woon yëmbal, macha allah rek la ñuy wax, ay ndaw yu takku nangoo liggéey rek di ko def ci jaamu Yàlla yi. Lii moo baax cim réew, ndaw day bëgg réewam, ndaw day bëgg koñam, ndaw day bëgg fi nga xamante ne ni foofu la dëkk. Maase doon benn. Dégg ngeen njagam bàyyi njaga mi ñu waxal, ah moom ku ko ne xam ne ne taalibe seex la, waaye gis nga ñëw na gunge si xaaxam ci li nga xam ne mooy bésam mu def ko. Kon lii amul murid laa tiijaan laa, bernde ñëpp a ko war a def. Bu dara xewee ci koñ ñëpp a ci war a jàpp. Gis nañ waa koñ bi niñ ci jàppee bu baax a baax, macha allah. Ñu ngi leen ko fii tëjal rek, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci leneen luñ leen war a jëlal ci koor gi. Reportage du jour ci koor gi du yomb, nii lay demee saa su ne rek. Di jéego kon nañu daal di tëj ba beneen yoon incha allah.